Yow miy topp njiit ci wàllu politique, bàyyil xel luwaay yii. Bi ci njëkk mooy na nga moytoo ndamu ak rëy rëylu ci sa kanam leader. Moytul di wax ci sa bopp lu bari, ndax loolu day xëcc attention nit ñi ci yow. Say moroom duñ la wóolu te dañuy am fiiraange jëm ci yow. Dinañ la fexeel ak di wax sa ginnaaw lu baaxul. Kon moytul di wax lu bari ci sa bopp ak say réalisation. Ñaareel ba mooy bul wane sa liggéey bu métti. Say talent daa war a mel ni naturel la ci yow. Ngay def sa liggéey mu mel ni lu yomb ci yow. Nit ñi dañ lay jàppee benn génie bu Yàlla may. Ñetteel ba mooy na ngay limiter say tagg, bul ci ëppal. Njiit boo gis bëgg na ku koy tagg di ko waxal lu baax, waaye tagg su bëree lool day mujj ñàkk valeur te dafay tax nit ñi di sikk sàkk ci yow. Ñeenteel ba mooy fexeel di feeñ, ñu lay bàyyi xel. Bul wane sa bopp ba mu ëpp, waaye fexeel ñuy xam ne yaa ngi fi. Bàyyil xel sa apparence, créer benn image ak personnalité bu wuutee ak ñeneen ñi. Juróomeel ba mooy soppil sa style ak ni ngay waxee mu dëppoo ak ki ngay jëflanteel. Soo yemalee ñépp ci say wax ak say jëflante, boroom daraja yi dañuy jàpp ne danga leen a suufeel. Ñi féetee suuf tamit dañuy jàpp ne wàccee la ak xeebeel. Kon kenn ku nekk na nga jëflanteeg moom ci ni darajaam tollu. Juróom benneel ba mooy bul doon tasaarekatu xibaar bu neexul. Dafa bokkoon ci aadaay buur yi, ku leen andil xibaar bu naqadi dañ lay jàpp rey la. Bu situation bi laajee wax lu amul wala tricher, def ko ngir bañ a andi xibaar bu neexul. Bu xibaar bi mënul ñàkk a jàll, yen ko keneen mu jàllale ko, waaye bum doon yow mukk. Nekkal kuy andi information yu neex kese, loolu mooy kontaanloo sa supérieur. Juróom ñaareel ba mooy bul di jëflanteeg sa njiit comme xarit bu la jege. Chef en général du bëgg xarit, li muy bëgg mooy kiy wëy ci ay waawam. Moo tax bul ko jàppee xarit bu la jege. Bu dee moom mooy jëflanteeg yow comme si xaritam nga, sa xaritoo ak moom na ànd ak ngay bàyyi xel di moytu.